Bismillah, bismillah, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi, mbokk yi, man la Mariétou fii ci Saveur Planétaire, fas yéene dellusiwaat ak yéen tey ci kàttanu Yàlla, ni ñu ko fi baaxoo defee, di leen ziyaar yéen ñëpp, macha Allah, di leen wàcce seen mbokk yi. Très bien, macha Allah. Fii de la ñu génnee ak yéen tey ci kàttanu Yàlla. Mi ngi nii, fii la ñu fi génnee tey jii, ñu am fi gan, macha Allah, sama doomi ndey Maam Kumba Siñaan Demba, Siñaan Demba, Siñaan Ali. Waaw, yaayu Maam Jaara ak Fatima ngoogu, macha Allah, yaayu Aji Awa Siñaan. Fi mu ne nii, balaa may wax gaañ yi sa yi nga fi rangale nii fi ñuy génnee, nuyul waa Saveur Planétaire foofa toj.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam.
Waa Savon lépp.
Macha Allah.
Képp koo xam ne rek yaa ngi bëggee Savon, ñu ngi lay bëggee lu baree baree bari, incha Allah. Ñëw tey fas yéene tàmbale ak ne ko ci rëll.
Waaw, dañ ko naan réel moom, bul sonn.
Kenn waxatu loolu.
Kooku moom doom day xoolal.
Kenn waxatu loolu.
Mbokk yi, Siñaan Demba Siñaan Ali mi, macha Allah, moom mooy xostu émission bu am solo boobu nga xamante ne moo nekk ci waa Sky Power. Di leen wax ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Siñaan Demba, ay bismillah, tey da nga ne da nga fas yéene dugg biir Gambia.
Waaw.
Léegi nga ne lan nga ñu fas yéene génneel Gambia tey?
Damay dugg Gambie, jaar Sénégal, daal di ñëw del si terre Amérique nag.
Foofoo ngay toj. Foofoo nga naan réel.
Tey nag ñu ne fan la ñu falee tey? Dañuy falee ci cuddutir koŋ.
Cu koŋ.
Mu doon cu koŋ, cuddutir koŋ. Xam nga boo ne cu koŋ, am na diwlin, am na diwtiir. Mais pour nga spécifique, da nga naan nit ñi cuddutir koŋ lay togg.
Cu diwtiiru koŋ.
Waaw, cuddutir koŋ la ñuy togg.
Merci beaucoup. Foofoo ngay toj. Léegi sa yuubu yaaba yi, présentel ma ko gaañ yi.
Ah, mu ngi noonu. Xam nga ko cuddutir koŋ bi nag, buñ ko naree def, faa ñu am suñuy telli koŋ yu baax a baax a baax.
Moo taxit.
Fraise.
Fraise a ngoogu.
Waaw, mu ngi noonu.
Très
am suñu géej boor boo xam ne bu ñu paree, buñ ko ci puy rek, da koy cafkal. Ah, ñu am suñu tomate.
Tomate fraîche.
Tomate fraîche baa ngi noonu.
Très bien.
Ñu am suñu soble.
Très bien.
Rek la soble bii nag dañ koy ooyee ñun lu ñu soose, dañ koy ooyee Gambie.
Li ñoo ngi soose.
Lu ñu soose dañ Mooy oignon vert bi.
mooy oignon vert bi. Merci beaucoup.
Waaw, ñu daal di jóge foofu am suñu tiir bi, tiir baa ngi nii di ñu xool.
Diw tiir a ngay joxoñal ma ko.
Diw tiir a ngoog.
Merci beaucoup.
Waaw, kii pataas la.
Mooy patate bi.
Kii nag moom nekk suñu laaj.
Laaj baa ngoog.
Waaw, suñu kànj baa ngi noonu di ñu xool.
Mon ami.
Waaw, looloo am. Léegi tamaate loxoti baa ngi. Ñu naan ko na ngeen koy ooyee.
Tomato paste bi mooy tomate concentré.
Tomate concentré mu ngi noonu. Am suñu kaani dijji, sama xarit.
Très bien.
Waaw, ñu am jaxatu, kooku sama doomu ndey la. I jàmbe nga dale di ma xool.
Merci beaucoup.
Xoola ba pataas bi.
Merci beaucoup.
Non, poobar ak xorom ko nag lépp.
Tous les yuubu yaaba ñu ne ko réer. Bon rak tak tak nga may ñu fi léegi benn Xoolal, dafa mel ni sa xarit nag, sa xaritu benn bakkan laay seen ne mooy tuufa.
dara. Muy tuufa, ah waaw, tuufa.
Merci beaucoup. Tuufa ngoog soo ko ak sa géeju bër bu saf ba yegg ci saf.
Tuufa dañ koy bëggee.
Aywa, rapidement pour la version française, Inch'Allah. Aujourd'hui, j'ai invité mon amie, ma meilleure copine, Mame Coumba Signane. Machallah, et elle va nous préparer un plat gambien. Et pour ça, il nous faut, pour ce plat, il nous faut du poisson fumé, de l'huile de palme, il nous faut de la tomate concentrée, purée de tomate, pâte de tomate plutôt, poisson sèche, poisson sèche wala poisson sec, géej bi ban la ca?
Xaw ma bu mu ci doon, waaye géej gi la daal.
Bon nag la géej.
Waaw, la géej.
Foofu xarangu. Et là, on a les escargots, tout aussi, quelques légumes de votre choix, carottes, aubergine amère, il y en a qui appellent ça aubergine africain, du piment, du manioc, quelques gombo, mon ami, sama xaritu benn bakkan.
Mu ngi noonu.
Aubergine, l'huile de palme, de la patate douce. Si vous voulez, vous pouvez ajouter aussi des pommes de terre. On a un peu d'ail purée là-bas. Et là, on a de la tomate fraîche écrasée et des oignons aussi écrasés. Et là, on a des cébettes, oignons verts. Voilà. Et là, bien sûr, on aura besoin du sel et du poivre. Maam, aywa, ñu bien, macha Allah. Maam, léegi yow sa étape bu njëkk dafa mel ni teg nga sa marmite de.
Waaw, bu baax.
Léegi fi mu ne loo naan réel la?
Diwtiir.
Ne ko ci tuy foofu ngay xalangu de.
Ay wax jeex.
Très bien. Merci beaucoup. Merci waay. Très bien, macha Allah. Maam, léegi diwtiir bi fi mu ne nii yow dañ ko ciy sotti rek, léegi fooy génnee?
Diwtiir bi, xam nga du ñu bàyyi ba mu ñor trop parce que da koy weexal.
Day weex.
Day weex te bëgguñu cuu, dañoo bëgg cuu diwtiir.
Foofu ngay toj.
Dañoo bëgg couleur bi daal di fël.
Bon nag na couleur.
Léegi damay jël samay Légumes.
légumes. Bismillah. Bon, ñambi geeg patate bi.
Ñaam bi beeg pataas bi rek.
Ah, moom ngay xaw a tiital noonu.
Moom la ñuy xaw a brown tuuti rek, comme ça mu bañ a tasaaroo après, xam nga da koy keep together.
Mu kepp ko.
Ok.
Merci Siñaan Demba. Macha Allah, dafa mel ni léegi sa diwtiir saafee nga ko daal sa légume ba mu jàpp couleur.
Waaw.
Merci beaucoup. Léegi dañuy seppi.
Waaw, dañuy seet.
Très bien, maam Siñaan. Léegi fi mu nekk ni seppi nga sa ay légumes, léegi loo naan reellu noonu?
Léegi fi mu ne nii damay def samay tamaate.
Ah, tomate yi mooy ñëw.
Tomate fraîche bi lay jiital.
Ne ko ca réel
Bu ma ko jiitalee rek daal di ci def soble yi.
Très bien, ne ko ca réel foofoo ngay toj. Merci beaucoup. So maintenant On met la pâte de tomate. Aywa, très bien, doom day. Léegi tomato paste bi dugg na. Léegi looy def kii bi?
Tomate fraîche.
Oh, tomate yëpp. Yow kay yaa ngi soog wax li tax sa cu koŋ am nu mu mel.
Ah waaw, xam nga nag ku nekk ak sa toggin, waaye cu koŋ Ah, ku ci nekk ak ni nga koy defee.
Macha Allah. Ni nga koy defee.
Dafa am yoon.
Mais maam, dama seetlu na yow fiiruloo jën yi la koŋ bi saafuloo ko. Man gis naa ñoo xam ne dañuy saaf koŋ bi.
Waaw, ça dépend, mooy li ma wax rek, xam nga ku nekk Ni ngay toggee.
ak ni ngay toggee.
Bu la neexee mun nga fiiril sa koŋ. Waaye man personnellement bu may togg, ma fiiril suma koŋ. Parce que diw bi lay bañ lool, wala diw bi lay bañ mu yàq goût bi.
mu dugg ko Cafka gi.
Comme damaa bëgg am cafka koŋ bi ci boppam.
Macha Allah.
Dama koy tëmbal.
Ah, tëmbal waay.
Tëmbal de.
Merci beaucoup. Voilà, maintenant on met la tomate concentrée et comment on appelle ça encore, la tomate purée et les oignons, oignons verts et les oignons, les soble daal, maanaam nekku ci réel rek. Très bien, macha Allah. Léegi luy dugg si?
Laaj bi lay.
Ah, laaj bi nga naan réel ci biir.
Laaj bi nga xam ne dañ koo blender ba mu baax.
Très bien, nekku ci réel. Léegi nag li ngay bàyyi ba mu dog.
Léegi fi mu ne damay bàyyi rek ba mu dog.
Merci beaucoup. Xoromagoo de.
Non, xoromaguma.
Très bien.
Mais lépp day ñëw ci biir léegi léegi, du bañ a yàgg.
Très bien, maam. Léegi fi mu ne nii luy ñëw, yëf yaa ngay dog de.
Léegi sama poobar laa yor.
Oh, da ngay poobar ak xorom si.
Poobar, ma xorom ko.
Ok.
Waaw, bu ko defee nag, bu ñu paree ñu doog a daal suñu tuufa.
Très bien. So maintenant elle met un peu de sel et du poivre. Voilà.
Kooku poobar la.
Ah, de poivre.
Dañuy ñëw ci xorom sax.
Maintenant le sel. Très bien, ne ko ci réel rek. Ko koy réel. Ma ne ko ci ko koy réel.
Boobu may rey ne ko ci réel.
Maa la wax li nga ne ak tuufa gi it.
Tuufa ji day ñëw léegi nii.
Merci
parce que xam nga comme tuufa bi dafa nii temps pour mu ñor.
Waaw.
Ma ko ciy def léegi mu fricassé waale ko.
Ok. Gis nga sa géej ju bër ni mu baaxee, macha Allah.
Géej yi moom kenn waxatul loolu.
Macha Allah.
Géej yi moom kaan la.
Très bien, merci beaucoup.
Waaw, léegi def nañu suñu tuufa. Def nañu suñu poobar. Léegi dañuy fricassé.
Ah, fricassé waay.
Ndax cu fii mooy camp bi.
Ah, fii la mbir mi Taalaale gi.
Gis nga, waaw. Gis nga ki la gën a neex cu, ki gën a doxli cu, moo la dàq cu.
Bon de na dogo dog.
Il faut nga fricassé ba mu yëpp bàyyi la ko.
Très bien.
Te xam nga waxatuma la dara sax, soble bii ñu def ci oignon vert bi. Xam nga dafa am cafka.
Ah, ko koy xaritu Ayda Ndiaye.
Ëpp na.
Oignon vert. Foofoo ngay toj.
Xanaa ay wax day jeex.
Merci beaucoup. Très bien, très bien, macha Allah, maam.
Waaw.
Léegi yaa ngi nii ba léegi ci taalaale gi.
Ba léegi maa ngi ci.
Ah, mais dama gis ne yaa ngi nii dafa noo koy def nii?
Doom day. Gis nga affaire boo ko tegee nii. Pour nga am kii bi sa soble lépp pour mu taaji ci suuf. Yëpp tege. Da ngay bëgg di cokkaas ndox bi.
Da nga koy cokkaas.
Waaw, da ngay bëgg di cokkaas nànk-nànk.
Man kooku laay woowee cay.
Nga daal di dem, waaye cay ngeen di wax.
Man mii man cay laay wax.
Waaw, ku nekk ak sa expression.
Léegi yow boo cokkaasee jël sa kuddu bant di ko baaje.
Di ko ba ah.
Très bien.
Kenn waxatul loolu.
Merci beaucoup, foofu ngay toj de. Maam Kumba si ñaan inda. Très bien, macha Allah, maam. Mel na ni yëf yi dog na de.
Waaw, mu ngi dog moom. Mu ngi ci yoon fi mu ne nii, soreetul.
Soreetul.
Léegi fi mu ne nii cokkaas ji nii ñuy def nii. Boo ko xasee ba commencé di def. Ñaari yoon ba ñetti yoon. Na ngay def mooy sa légumes yi. Comme légumes yi pour ñu ñor léegi dina jël temps.
Nga ci naan réel.
Da ngay jël say carotte. Nga daal di dugal.
Ne ko ci tuy.
Waaw.
Merci beaucoup.
Ñu daal di jël suñu jaxatu.
Sa xarit.
Ñu ne ko ci rëll. Waaw, waaw, ñu daal di jël ñii nga xam ne dañ leen jëloon rek Saafoon leen.
Ba tey xarit jaxatoo Saafoon nañ leen. Moo nekk nii.
Ba pare dañ koy jël def ko ci. Ndax li tax ñu ko ciy def mooy pour mu gaaw a ñor, ndax xam naa ne jën bi moom yàggul. Ñoram yàggul.
Waaw, ba pare jël sa chou.
Léegi da ko ci defaale. Bu ko defee nga continuer di cokkaas, boo ko defetee yeneen ñaari yoon rek, bu la neexee mën nga ñulu ko. Non, su bi moom la ñuy mujj def.
Ah, mooy mujj.
Waaw, moom la ñuy mujj def parce que dafa mun a naan diw.
Yow koy li tax sa suu neex.
Téyel ma li.
Mu yéen.
Dañoo bëgg mu fresh.
Yow foofoo ngay toj. Merci beaucoup. Très bien. Très bien, macha Allah, si ñaan Demba. Wa maam, yow nga ne nii ngay cuwee diwtiir.
Non, dara du doy.
Macha Allah.
Savon planétaire rek.
Non, fii sa fi mooy saveur planétaire.
Non, fii la raaya bi téenee. Tey ci beneen special édition la ñu génnee tey.
Lu leer laa la. Donc da ngay téye ni di cay rek.
Bii mooy nekk, waa bii mooy nekk njoos bu mujj bi.
Mooy njoos bu mujj bi.
Avant ñuy kii, avant ñuy ñuluk.
Oh.
Nga xam ne fi mu ne nii. xam nga suñu légumes yi.
Yëpp day tiit na.
Fi mu ne nii bu bax baxaatee rek day ñor.
Day tiit.
Waaw, bu baax.
Merci Waay.
Noonu la ñuy def. Ñun daal toujours nii lañ koy defee.
Foofaa ngay toj de.
Ah, kenn waxatu ko.
Wuu, cin bokkul cafin.
Wax amul, dara amul.
Merci beaucoup.
Muut lay def.
Très bien, macha Allah, maam si ñaan.
Waaw.
Foofoo ngay toj de.
Waaw, loolu.
Ba léegi yaa ngi sa taalaale ci diwtiir
Non, fi mu ne nii sax gis nga taalaale boobu ñu naan fricassé ca Gambie.
Fricassé bi.
Fi mu ne nii lépp dox na.
Très bien, nii lay dogee.
Waaw, nii lay dogee.
Merci beaucoup.
Dogee nii la lay xoolee.
Macha Allah. Léegi looy def?
Ci suuf. Léegi dañu daal di ñulug.
Ah, nga jël sa kii bi nga jàmbee woon sa tamaate ñu lugee ko.
Waaw.
Merci beaucoup.
Très bien. Léegi fi mu nekk nii may nga ko sa petit ñuluk.
Waaw.
Ah, très Ok, waaw, parce que yëf yaa ngi ñor ba pare.
Ndox bi mun na bañ a bari. Parce que ñor na ba pare.
Te jën bi dañ ko lakk.
Day gaaw. Léegi damay jël samay doggi géej yu baax yi. Géej boor bi.
Teg ko ndànk.
Ci rëll.
Fu muy feeñee nekk ci rëll de.
Non, nekk ci rëll. Xam nga lu tax ma koy def nii? Ñu bari mun nañ, ñenn ñi dañ koy fricassé, mais man du ma ko fricassé parce que damay bëgg di lekk-lekk bi di daj samay géej.
Ma yow ma yàkkan.
Léegi ñu jël maag yow.
Ah, très bien.
Sama rek la am, li amul fen.
Merci beaucoup.
Kenn du yow.
Jël géej gi nekk ci tuy.
Waaw. Daal di jël suñu koŋ, bopp koŋ bi nag, xam nga moom dafa am cafka.
Ah, fa la mbir mi ne.
Waaw, fa la mbir bi nekk.
Glissé ko ci suuf.
Jël ko rek rof ko ci ron.
Très bien.
Pare nag daal di ko kii tuuti rek.
Tëmbal suñu
Jël suñu kànja yi. Xaaral ma ñëwangub. Waaw, jël suñu kànja. Rataxal.
Mon ami.
Waaw.
Nekku ci réel.
Bu ko defee boo koy lekk nag baat bi xaw a ratax tuuti.
Ah, baax na, moo koy neexal.
Bañ a xëjam. Waaw. Ñu def daal di def ni kaani bi nag duñ ko teel a def, mun nañu bàyyi ba nga xam ne kii na mu bañ ci toj.
Ñu teg ko ci ndànk. Aywa, très bien, macha Allah, très bien. Wépp macha Allah, wala quwwata illa billah. Mama Mbaye.
Ëpp te law.
Foofa toj na. Très bien.
Ba xaaral sama na, il faut nga déglu ma laaj la.
Ñëwal, ñëwal.
Mais man jonge ay kaw diir la xaw ma lu mu doon daal, nga jël say kii yu sew sew rek, gajak yu sew rek teg ko nii. Waaw, fii mu fële.
gis nga Kii.
Ah.
Donte cuu gi. Cuu diwtiir gi.
Waaw.
Bu koŋ bi ñamatos yëpp Gàmbi la jóge, mais kàddir yi Inde la jóge. Jëlal boobu moo may loxo.
Mooy Gàmbi Indo.
Très bien.
Lii yëpp ci jóge.
Foofa toj na.
Savon rek la am.
Non.
Amul fenn.
Xoolal, du dëgg rek nga bëgg a dégg. Taxawal ma ni ndànk rek nga yàkkalal ma sa ñi nga bëgg a yekkal nii, comme ça yëfi gaaw a ferenkulaay ba ma jël sama kuddu na ko yor ci biir fase ko sama kanam foofoo ngay toj.
Loolu la ñuy def sax.
Très
boobaa nag dañuy daal di def nii rek jàll dem ba England. Ñu ne ana waa Sky Power, ñoom lay doon de ca ba muy moom.
Très bien.
Yëkkal waa Sky Power. Bu ñu jógee Sky Power nag, dañuy daal di dellu si waat fii ci Jersey City.
Macha Allah.
Yëkkal sama chéri koko bi, Aziz Gueye.
Ah, Gueye Ndioro.
Di doomu Fatima Dimpu Touré. Taaw ci bëgg yaayam yërëm rakkam. Waaw, sama amour la de, maa ko ndob nii.
Macha Allah.
Gis nga loolu. Bu ñu jógee ci loolu nag moom xam naa damay yëkkal rek Mariama Sibo nga xam ne toujours rek moom may wax sa émission bi.
Waaw, moom nag
mais maam dama koy déglu. Oh, fans la, fans bu sincère. Am naa beneen xaritam bu ñu ooyee Aïssa, moom tam da koy seetaan, mu nga ba Seattle.
Seattle fii.
Waaw.
Waaye yow jox leen ci cuub gi.
Mais yow sax moom mu ngi toj réew mi. Xanaa yow déggoo li xew.
Très bien.
Non, ëpp na.
Aywa, yegg si.
Lépp fii la am.
Waaw maam, léegi kay ci yàkkalaatal.
Ah, fi mu ne nii defe naa yëkk nañu.
Waa léegi yow Bon moom laa la bëggoon.
doom ñi rek laa ci yëkkal. xanaa Fajara African Hair Ah ñooñu kenn mënu leen fàtte.
Waaw, Fajara.
kenn du leen Bàyyi leen. Waa Fajara African Braiding rek ci New Jersey.
Très bien.
Létt yoo xam ne àndut ak lenn. Ñun rek ñoo ko fi def. Bu ko defee nag wala bu ñu fa jógee, xam nga fu ñuy jaaraat?
Déedéet.
Dañuy dem ba Gambie, Coastal Road. Boutique boobu ñuy ooyee American Classic Choice.
Très bien.
Ah, American Classic Choice.
Mais yow, American Classic Choice lu fa ne?
Lay li ndaw yi abbaye yu baax.
Macha Allah.
Abbaye plus dañu def, ñu daal dee suñu robe yoo xam ne boo amee, ah, ëpp na, lépp a ngi ci biir.
Xijaab ya. Seen extension yi.
Non, lépp a ngi ci biir, cheveux naturels yi.
Sellalkat yi.
Mag yi, poudre yi.
Très bien.
Dañuy taay sax, xam nga lan la ñuy jéem a indi? Godul ay coset yoo xam ne ñi nga xam ne dañoo am biir. Bu ñu ko ne ràjj da day lépp lay duggal ci biir.
Da koy naj. Kooko tudd najuru najuru.
Najuru yu ne.
Très bien. Léegi doom day may ma ndànk adresse ba foofu ci Gambie, nga ne adresse ba lan la?
Mu nga ca Coastal Road.
Coastal Road.
Coastal Road la nekk, nga mel da ngay dem ci airport, mu ngi jàkkaarloog Sallaaji.
Sallaaji.
Sallaaji la jàkkaarloo.
Très bien.
Sallaaji, ah, kii bi estate la.
Nga ne bon
Benn estate bu ñu tuddee estate American Classic Choice.
American Classic Choice.
Robe yu baax.
Seen phone number, maam?
778.
778.
7006.
7006.
Waaw.
778 7006. Mbokk yi, sama mbokk yi féete Gambie ak ñi jóge Sénégal di dem Gambie wuti bagage, nee naa leen doxantul leen man ndànk ba biir American Choice.
Doo ko rëccu de.
Très bien.
Lépp a ngi ci biir.
Sant ngërëm ñeel na la de.
Ah,
wàcce nga fi de. Macha Allah, thank you so very much.
Pour savon rek toujours nag dañ koy def.
Non, wax ju yàqu.
Ndax dama ni ñu ne nit ki boo xamul noo koy def nam la defa tax.
Waaw, ba tey.
Yow dama laa mënul bañal dara. Yow xam nga ne fi mu nii tey loxo yi xat na lool.
Foofu toj na de.
Mais yow boo bëggee ñeneen bëgg ñeen ñëpp ñëppay ñàkk.
Foofu nga toj de. Très bien.
Doom day dafa yàgg, ànd bu yàgg bi dëgg la du tey.
Xoolal.
Ñu jësi boolewuñu.
Loolu la tubaab bi naan foofa nee na réel.
Waa kenn waxatu ko.
Merci beaucoup. Aywa, très bien, macha Allah, très bien. Wépp léew, macha Allah, wala quwwata illa billah. Mbokk yi, suñu cuu di cant ak ngërëm ñeel na si ñaan Demba, sama doomi ndey bu xattaaral gi, macha Allah. Taxaw fii léegi rek, dégg nga maam, may ñu fi nii ci cuu diwtiiram gi nga xam ne moo fi cooli. Mbokk, di leen wax ne lii lañ leen indiloon tey fii ci Saveur Planétaire. La baaraamu kaw sela la wiccax mu yéeg, la baaraamu suuf sela la fente foofu rajoxoo. Très bien, merci waay, na rees ak jàmm.